Naka la sargal aw gaa yu baax, ay jaamukatu Yàlla, demee ba jur ak njaamu xërëm ci kaw suuf ci istuwaaru doomu aadama? Imagineel ak sa xel waa joo xam ne mi ngi ci biir aw gaay di leen woo ci Yàlla subaak ngoon, guddeeg bëccëg, fu kenn nekk ak fu kenn nekkul, diir boo xam ni mat na 900 at ak genn wàll, te du yokki, du tàyyi. Cheikhul Mursalin naka la def gannaaw bi nga xamee ni Yàlla sant na ko pour mu taxawal projet bu kéemaane bu gën a doy waar ci histoire doomu aadama? Mais nag naka la def moment yi nga xamee ni aw gaayam ñi ngi koy mokke di ko saboté? Tey ñu war soobi ab tukki bu bees pour découvrir histoire waa ji nga xamee ni moo dem ba sonn ci aw gaayam, tàllal loxoom Yàlla ne ko: man kat sama boroom jaaxle naa, Yàlla nga ma dimbali. Dinañ xam naka la ak njaamu xërëm juddoo ci kaw suuf, te loolu mooy histoire Seyduna Nuux alayhi salaam. Diggante Idris ak Nuux 10 siècle romb na fi, maanaam 1000 at. Gannaaw Idris, nit ñi ñi ngi tënku woon ci jaamu Yàlla gu wér, di ko kennal, di ko jaamu comme ni mu waree. Seytaane loolu neexu ko, moo tax du bàyyi loolu continuer. Donc mi ngi doon observer di xaar bis bu rafet. Juróom ñoo xam ne ay jaamukatu Yàlla lañ, ay jàmbaar lañ, ñu farlu lañu woon, ñu fonk lañu woon seen aw gaay, ñu leen di wax Wadd, Suwaa, Yaxuus, Yaxuq ak Nasr. Bañ génnee àdduna, foofu la seytaane profité occasion bàddoo loolu, commencé di nax nit ñi. Première génération bi, ñim def ak ñoom mooy dafa commencé di def seen xel xalaat naa leen: waaye yéen jaamukatu Yàlla yii Yàlla booleel leen, ñu jóge fi, ngeen bëgg a bàyyi seen jaar-jaar suulu ci suufu taarix, ñu fàtte leen. Déedéet, loolu ñaaw na de. Dangeen leen di defaral ay statue comme ça ñu leen di fàttaliku. Aussi tamit moo doon ak sargal goo leen di sargal. Réussir na foofu parce que munta nax ñooñu ci ñuy jaamu xërëm yi bàyyi Yàlla. Deuxième étape mooy génération bi ci topp daf leen doon jéem a nax ci ne leen: yéen ñii xamoo leen leen, ñii ñoo yor taw bi, yor wërsëg yi, ñii li war seen digganteeg ñoom ba léegi amagul, defagoo leen ko, dangeen leen war sujjootal di leen sant. Fi mujj ak nouvelle génération bi mooy que juróom ñooñu mooy Yàlla yi ñu war a jaamu. Léegi nag njaamu xërëm juddu na ci kaw suuf ci histoire doomu aadama. Adduna bi daa dina sóobu ci géej gu ñuul kukku, mi géejug bokkaale, géej gu lëndëm kiris. Il faut que nag lu mel noonu bu amee, Yàlla yónni kenn mu war a ñëw orienté waat nit ñi, teg leen ci yoon. Ci noonu ci la Yàlla tànnee ku ñuy wax Noox, mu yebal ko, yebalu ko ci aw gaayam, yebalu ko ci aw dëkkam, mais daf ko yebaloon ci képp koo xam ne mi ngi exister di dund kaw suuf. Parce que dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen daan yónni seen aw waa kër kese, wala seen gaay kese, wala seen dëkk kese. Am ñoo xam ne Yàlla daf leen di yónni ci nit ñëpp. Noox nag Yàlla mi ngi ko yónni woon ci nit ñëpp. Yàlla nga ko yónni gannaaw ba nga xamee ni léegi àdduna bi xam na jaamu xërëm, bokkaale fees na fi dell. Nuux ñëw ànd xol bu ñeewantal aw gaayam, parce que xam nañu ñi dañoo ne ci cànkute goo xam ne fi mu jëm ak ñoom baaxul, safaral leen jëmee. Mu commencé di def mission, di leen woo, mi ngi naan leen: waaw yéen, leen moo leen dugal ci lii te ngeen a ñëw ñoo ànd jaamu Yàlla, ngeen bàyyi xërëm yi, ngeen génn ci li ngeen nekk, ndax kat lii da leen di sànk de, ay dum ak Yàlla ak safara dong la leen di yóbbee. Waaye nag boroom alal yi ak ñi nga xamee ne ñoom dañoo xeeboon Nuux, ñoom lan lañ ko daan faral di wax? Yow xanaa doo simple nit ni ñun, lan nga xewle, foo jógeeg say wax, yow mii kat sànku nga de. Loolu lañ ko daan faral di wax. Nga xool Nuux diggante boo xam ni mat na 10 siècle presque, bàyyiwul benn yoon, mi ngi leen di woo Subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di dugg seen kër yi, di dem seen jotaay yi, di dem seen marché bi, di wax ak ñoom ci ay ruq-ruqaan yoo xam ni sax day tànn ñu fay waxal ngir bañ ko leen influencer. Pexe bum xam def na ko, lum yaakaar ne bu ko defee mu baax def na ko, mais dara. Mi ngi leen di sax dig naan leen boo leen ma toppee ci li ma leen di woo, Yàlla dina leen jéggal seen ay bàkkaar, te bu leen Yàlla jéggalee seen ay bàkkaar, asamaan si dina taw, xéewal bari, kër yi dina am woom, maanaam dina am alal, te it njaboot dana bari. Mais malheureusement dara. Bu daan wax ak ñoom, ni ñuy réagiré mooy dañuy jël seen ay baaraam sakk seen ay nopp, wala sax ñu jël seen ay yére muur ko seen bopp, muur seen kanam, ngir woon ko ni li ngay wax ni dégluwuñ ko, bëgguñ laa gis, sonal nga ñu bañu. Nuux noonu la continuer diir bu yàgg, 10 siècle presque, maanaam 1000 at yu manqué 50. Gannaaw ba nga xamee nag diir boobu yëpp jàll na, Yàlla daal dina xamal Nuux ne ko kat leen da xam ko léegi mu noppal la, ñii la jot a gëm ci la yem de, dara du ci dooleeku, ña sa des nag ci liñ nekk noonu ci la ñuy continuer. Yaakaar jeex na. Nuux nag parce que tam dundaak ñoom diir bu yàgg, génération après génération, génération bu ñëw lu ñu leen di jàngal mooy que ni kii bu leen ko gëm, bu leen ko topp, bu leen ko déglu ci li mu leen di wax. Liñ koy jàngal mooy bañ diine, bañ Nuux ak bëgg jaamu xërëm. Nuux nag daal dina obligé tàllal loxo mu jëm kaw asamaan, mu daal di ñaan ñaan boo xam ni adduna bi yëpp la yëngal jamono boobu, ne ko yow sama borom, maa ngi lay ñaan kaw suuf bu fi bàyyi benn yéeféer, ndax boo leen fi bàyyee ay bandi dongu lañ fiy jur. Yàlla daal di ko sant, jox ko ab projet boo xam ni ci lañ ko doon mokkee di ko ci reetaan. Te mooy lan? Yàlla nee na ko defaral bato, defaral bato bu mag a mag, dinaa la wax ni nga koy defaree, non seulement dinaa la wax ni nga koy defaree, waaye aussi dinaa ko sàmm, sàmm la nga defar ko ba mu àgg. Mais nag bato ci digg àll bi, sori géej, sori dex. Léegi nag no naka lay dundee ak aw gaayam ci situation boobu? Ana ban ndox moo war a ñëw ngir taawu yëkkati bato bu rëy boobu nga xamee ne moom la ko Yàlla defarloo? Seen fuur boobu nga xamee ni ci lañ daan faral di liggéeyee, ana ban secret moo ci dégagé wu pour wone ka ni ak changement kat mi ngi bëgg a am ci ne ab àdduna day dem, beneen àdduna commencé? Yooyu yëpp dinañ ko découvrir incha Allahu ci partie bu si topp ci histoire Cheikhul Mursalin Seydina Nuh alayhi salaam.